Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma ixfir li danbi waftax li abwaaba rahmatik. Tabarakallahu, ñoo ngi nii ci biir masjidul haram, dugg ci biir. Gis ngeen fii jullikaayu jigéen ñi la, jigéen ñi ñooy jullee foofu. Fii yëpp dañ ko waajal ngir jullikaayu jigéen ñi. Fi ngeen di gis ni yëpp jullikaayu jigéen ñi la. Léegi dañuy yéeg nii ci kaw jëm ci jullikaayu góor ñi. Ngeen gis ni mbindoo ci biir masjidul haram, dañ ko liggéey mu nekk ay étage, nga xam ne suuf gi bu feesee mën nga yéeg ci kaw jullee fa, ngir waajal mbooloo mu bari mi nga xam ne ñoo fi jullee. Te li muy nekk nekk ay étage du tee day dem ba fees, donte léeg-léeg du fees, dana am espace yu bari yu des, waaye noonu lañ ko programmé ñoom ba nga xam ne yenn espace yi rek la ñuy bàyyi mu fees, yeneen yi duñu bàyyi mu fees. Gis ngeen nii ñu ngay yéegee jëm ci kaw. Li yëpp ci biir jumaa ji nga xam ni ku fi julli genn julli mel nga ne ku julli 100,000 julli. Gis ngeen fi benn étage la, mooy premier étage bi. Premier étage bi fii yëpp góor ñi dañ fiy jullee. Ma yéegal leen ci kaw. Tol ni waxtu fajar moo jot, nit ñi di julli ci fajar. Léegi premier étage bi moo nekk noonu, ad dawrul awwal. Ba tey ci première bi lay dugg. Ñu ngi nodd noonu di salaatu, ñu àndandoo nodd bi. Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa allah. Ashhadu an la ilaha illa allah. Ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ashhadu anna muhammadan rasulullah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على
Alladi waadtahu innaka laa tuxlifu l-mii'aad. Sallallahu alayhi wa sallam wa rasulah. Gis nga li ngeen nemmeeku fii mooy gisu leen fi mbooloo mu bari, ndax ñu bari ñi ngi yem ci première bi ak deuxième bi. Fii ñu nekk nii, boo sëppoo nii ci kanam, fa la kaaba gi di nekkee. Nii lañ ko bind, nii la bindoo, nga xam ne dafa wër li nga xam ne mooy kaaba gi. Tabaarakallaahu. Sooroor bi ngeen di seen nële ak fële miir bi yam, boo sëppoo ci ngay gis kaaba gi. Tabaarakallaahu. Ñu jëlal leen loolu ba ñu julli ba noppi. Gis ngeen li yëpp ci kuuru jumaa ji la. Fii yëpp nit ñi dañ fi toog di fi jullee. Montre baa ngi noonu ngeen di gis. Ma taxaw nii, ma taxawee danaa seen ñi wër kaaba gi incha allah. Gis ngeen ñi wër nekk ci kaw. Lii ci sànce yi la, li pareegul ci jumaa ji. Gis ngeen boo taxawee nii, ñi wër nekk ci kaw di nga leen gis. Gis ngeen ñii waxtu wi fi mu toll nii ñi ngi wër kaaba gi, ñi ngi wër kaaba gi. Ñi ngeen di gis nii ñi ngi wër kaaba gi. Diggante ñii ak ñële ci digg boobu la kaaba gi nekk. Maanaam su ma taxawoon fii nit ñi di wëree nii ci laay mën a tiim kaaba gi, waaye fi ma taxaw nii xaw na sori foofu. Mi ngi noonu. Gis ngeen partie bi nga xam ne ba léegi ci sànc la nekk ci jumaa ji. Wet gi mooy fi nga xam ne noppi na, nit ñaa ngi fiy julli. Tabaarakallaahu. Wet gi mi ngi ci sànce ba léegi, sànce yu matagul la. Gis ngeen suuf gi ni ma leen wane woon étage yi léegi, nii la toppee wàcc ba ci suuf. Fii nag la yem, fii la yem. Mën nga yéegaat ba ci kaw nale pour julli. Nii lañ ko liggéeyee tabaarakallaahu. Léegi ma wàccaat jëm ci suuf. Toll ni julli nañu fajar ba noppi. Ma xool heure bi jot, ñu ngi ci 5 heures 10 minutes. 5 heures 10 minutes moo jot. Bind laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi mooy défilé noonu ci mbind mi. Léeg-léeg ñu indi rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim moo ñëw noonu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yu mel noonu la ñuy bind, mooy défilé. Rabbana atina baa ngi noonu ñëw na. Fi dunya xasanatan, noonu lay wëree mbind mi yëpp, noonu lay wëree li nga xam ne mooy montre bi. Waxoon naa leen ko ci yeneen i vidéo, fi montre bi nekk nii, lii yëpp ay hôtel la, lii yëpp ay hôtel la, lii yëpp ay hôtel la. Moo wër li nga xam ne mooy montre bi. Li nga gis ñu bind ci waqful malik Abdul Aziz lil xaramayni sharifayni, maanaam waqf la boo xam ne ñu ngi ko tuddee Abdul Aziz nga xam ne buur la fi woon. Maanaam lépp luy jógee ko ci hôtel yi nii mi ngi dellu ci ñaari xaram yi muy Makka ak Medine, foofu lay dellu. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla dolli sutura. Gis ngeen li mooy zamzam yi biir jumaa ji yëpp dafa am yu mel nii, nga xam ne ay naanukaayu zamzam la yu nu waajal heure bu nekk. Boo ñëwee kaas yaa ngi disponible te fu baree bari la ci biir jumaa ji. Lee ngeen di seen yëpp moom la, lale yëpp yu nu waajal la ngir ay naanukaayu zamzam. Tabaarakallaahu.
Dañuy bañ nag ñu texet ñu mel ni Yirim Caam wala Kiné Caam ñëw fi di jàpp. Moo tax ñu ne maawu zam-zam li shurbi faqat, pour naan kese la, waaye nekkul pour jàpp ak yu ni mel. Gis ngeen li yëpp biir jumaa ji la. Gis ngeen li yëpp ci biir la. Léegi ñu jël nag escalier yi wàcc. Yii mi ngi noonu def yéeg. Léegi ñu wàcc, ñu ngi woon ci deuxième étage bi. Léegi nag suuf gaa ngi noonu. Fii laa leen doon wax ne mooy fi jigéen ñi di jullee. Di nga gis sax ñu bind ko fi, amakin sala nisa. Léegi ma jël ni dem. Dañu def lépp ay buntu. Buntu bi mooy 105. Nga xam ne boo duggee ci benn buntu jàpp numéro bi, jumaa ji li muy yaatu yaatu, boo réeree di nga mën a jaaraat ci buntu boobu génn. Bii mooy 106. 107 a ngi noonu. Gis ngeen lii yëpp ci biir jumaa ji la. Borom puus-puus yooyu ngeen di gis ñooy liggéey ci zam-zam bi. Zam-zam yi nga xam ne dañ koy teg nit ñi di ko naan, bu ci jeex ñoom ñooy ñëw jël ko tegaat beneen bu fees. Yan leen Yàlla fay ñoom it. Liggéey bu am solo la. Am na ñoo xam ne nettoyer rek la ñuy def, ñoo xam ne ñoo yor wàllu zam-zam yi. Tabaarakallahu, ku ne porte 111 a ngoog. Tabaarakallahu, chiffre bu am solo, 111. Yàlla bu mu ump kenn. Fii la Yonent bi wax ne ku fi julli genn julli, ñu defal la ko 100 000 julli. Fii la. Allahu akbar, 100 000 julli fii la. Ba tax na yal na Yàlla wërsëgal fi ñëpp ñu julli fi. Léegi maa ngi génn ni jiital tànk càmmoñ. Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma ixfir li danbi waftax li abwaaba fadlik. Tabaarakallah. Léegi gis ngeen ñi bëgg a defi tawaaf, ñi bëgg a wëri kaaba gi, ñu ngi baari yoon bi, dañ leen orienté, ñu war a dem côté bële, fële soorool ba nekkee nele moo tolloog fi bunt bi nga xam ne boo duggee rek da ngay janoo kaaba gi direct. Foofu la tollool, boo duggee rek da ngay janoo kaaba gi direct. Macha Allah, defe naa mooy Baabu Malik Fahd. Bokk na ci li ma naqari ci dëkk bi nag, li ma naqari ci dëkk bi lool bokk na ci buntu jumaa yi ñu tuddee seeni buur yi.
Baabu Malik Fahd, baabu Malik Abdul Aziz, baabu Malik, ana baabu Aboubacar, ana baabu Umar, ana baabu Uthman, ana baabu Ali. La hawla wala quwwata illa billah. Du ñàkk bis naa leen ko mosa wan. Da ngay wër kaaba gi yem ci bunt yooyu, buntu xanaa benn bunt biñ ci tuddee baabul umrati. Bu ko weesoo yeneen porte yëpp buur yi lañ ko tuddee. Ñett buur, ñett porte, ñett buur. Laa hawla wala quwwata illa billah. Loolu ci bidaa yi ci dëkk bi la bokk. Ñoo xam ne seeni maam, seeni maamaat, seeni maamaat kenn du ci sëtu yenent bi. Ump nañu ndax ñu doon sëtu benn saxaaba, loolu ump nañu, waaye déggeesu ko. Ñu jël rek bërëb yu tedd yi aakimoo ko. Baabu Malik Fahd, bunt bi ñu ngi ko tuddee buur bi di Fahd, bunt bi ñu ngi ko tuddee Malik Abdul Aziz lañ ko tuddee. Ah, la hawla wala quwwata illa billah. Am na ñu ci gënoon a yey de, wallahi am na ñu ci gënoon a yey. Li wër kaaba gi moom mënoon nañ ko réserver ba foo tur woo ci yem sa xel dem ci kooku ak lam liggéeyal lislaam. Malik Fahd lan la liggéeyal diine ji lu Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali deful, ba tax ñu koy tuddee sunu buntu jumaa ju tedd ji? Waaye la góor gi Muniru Saar doon wax rek, xanaa moom la mu daan wax naan màkkaanu gënoon magi démb, waaye noo leen gën magi tey. Mi ngi mel ne rek nga demoon Sénégal fekk jumaa Touba wala Tivaouane wala Ndiassane bii ñu ne dañ ko tuddee porte bi Senghor wala porte bi Abdou Diouf wala porte bi Ablaye Wade wala porte bi Macky Sall ca jumaa ja. Xam nga loolu ñëpp dañ naan xelluwul de, xelluwul la ñuy wax. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon jumaa jaa ngi noonu, tabaarakallaahu, yàlla bu mu ump kenn. Yal na yàlla nangul nu, nangul leen, nangul mboolem mi jullit. Di wax ne rek woy leen di abonné ci Oustaz TV officiel ci YouTube bi. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw fii ci bërëb bi, contacter leen waa Muntazam Voyage, Oustaz Makhtar di liggéey ak ñoom. Numéro bi 221, gannaaw boo defee 00 221 77 516 04 28, 77 516 04 28. Ki bëgg a ñëw umra, ñëwal bindu Muntazam, dañuy yóbbuwaate umra. Ki bëgg a ñëw xaj, ñëwal bindu Muntazam, dañuy yóbbuwaate xaj. Waaye ki bëgg a dem tamit Fees, ñëwal bindu Muntazam, dañuy dem Fees incha allah. Leneen it ci loo xam ne nit ñi danañ ko wutee mbaax ci bërëb bi mooy pitax yi ngay gis ñuy jënd pepp di leen ko suyal, tabaarakallaahu. Loolu it ci li ràññeeku ci dëkk bi la bokk. Am na ñooñ loolu plaisir lañ ci am, bànneex lañ ci am, mooy jënd pepp di ko suyal picc yi, tabaarakallah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.